Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dooree ret ak la nga xamante ni moom moo di ab communiqué bu meilleure école du Sénégal daal di fësal ngir sax weddi ab xibaar boo xamante ni daal dafa doon àddu ci faatub élève bi di Yaama Niass, bokk ci candidat yu nga xamante ni nag ñoo doon jogante examen bi di baccalauréat, te sax ñu agressé woon ko ci bis bi nga xamante ni dafa waroon amali examen boobee, ba sax itam nag mu daanu woon ci biir centre bi, ñu mujjee ko yóbbu ci l'hôpital sax ngir saytu wér gu yaramam. Gannaaw lool sax nag moom président jury bi itam nag jëloon ab dogal daal di ko itam nag programmé session octobre, gannaaw daal nag mbokk yi ñàkk sax mën a eggali la nga xamante ni moom moo di examen boobee ne. Waaye daal nag mbokk yi, lu mënti am démb daal ay xibaar yu bëree bëri te wérul sax daal di fësal nag faatub xale bu jigéen boobee ne. Waaye daal nag mbokk yi, loolu sax après daal mujjee nañ koo démentir, ndax daal kuréelu pass bii di wekki turu meilleure école du Sénégal nag mbokk yi daal na ci itam nag andi daal nag ay précision ne daal xale bu jigéen bi daal donte sax jamono bi eggalul examen bi daal li ñuy wax daal nag ci wàllum faatoom loolu lépp mbokk yi dara wéru ci. Jamono bi daal nag mi ngi ci kër directeur ñuy seet nag gannaaw sax mbokk yi gaañu gaañu yi nga xamante ni jot na koo am nag ci agression bu méttee boobee nga xamante ni jot na koo dund foofee ci diwaanu Pikine. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci beneen mbir, wax itam nag ci sortie bi nga xamante ni moom mi fi nekkoon député di Maimouna Sène nag daal dina koy amal, àdduwaat ci incident yi nga xamante ni nag moom moo amoon bis boobee nga xamante ni ñoo ngi doon xoolaat daal mbirum révision de la constitution. Moom itam sax nag demoon daal comme sénégalais nag ngir wone daal nag ñàkk àndam ci dogal boobu, ba sax ci lañ ko arrêté woon. Mu xam leen sax nag ci la jëlee woon ay gaañu gaañu ba itam sax nag amay problème mu tànk. Moom honorable député Maimouna Sène nag ñëwaat bu baax a baax ci situation boobee ne jàpp ni daal nag jamono bi itam daal nag dafa am ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag di amal sa ab forcing ba tegi daal nag bëgg dugal Sénégal nag ci ab impasse. Moom nag sax ànd daal nag ab dogal bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi jël, mu daal nag fas yéene sax yóbbu mbir bi daal ci mbirum référendum. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag moom Maimouna Sène nag jàpp daal Sénégal daanaka rek ay at a ngi nii Pastef daal moo nekk nag di bum di bum bi di def daal lu nga xamante ni nag itam àndowul beneen daal nag mbokk yi ak la nga xamante ni loolu la itam nag suñu sàtt ndey réew daal di digle. Li mu jàpp daal moo di nag li gën a urgent jamono bi ci réew mi daal fexe daal ba génne Sénégal ci guute gi nga xamante ni moom la nekk, mu daal nag xëyu ndaw yi, mbirum paj mi ak itam sax nag mbokk yi dundu gu seer gi. Jàpp ne daal nag tey jii loolee sax moo gën a urgent ci itam sax xool la nga xamante ni daal moom moo di mbirum constitution bu nga xamante ni daal intérêt personnel donc moom moo ko tax a jóg fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ne ci département bu Saraya, ñeel daal mbokk yi ay doomu aadama yoo xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci ab suuf soo xamante ni dafa daal di màgg. Mbir mi nag mi ngi am daal ci àllarba bi nga xamante ni dafa weesu, ñeel daal ay nit yoo xamante ni dañoo ñëwoon ci benn site d'exploitation nag mbokk yi di fa saa nag exploité la nga xamante ni moom moo di or. Ak itam daal nag lu mënti am daal neen daal nag juróom-ñaar nit jël leen ci ay gaañu gaañu ba saa ñu daal di ñàkk seen bakkan gannaaw mabbu suuf boobee ne. Loolu nag mi ngi am daal mbokk yi ci benn journée, nee neen daal waxtu 15 heures sax la mbir mi nag daal di am ci sax daal di alerté nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di autorité yi ngir sax ñu amal la nga xamante ni moo di ab constat ci situation boobee ne. Jamono bi daal nag mbokk yi sax daal nañu itam nag génnee ñeent ñi nga xamante ni daal mbokk yi ñoom la suuf daal di màbb seen kaw. Waaye tamit itam rek ñoom autorité yi daal la ñu gën di itam alerté ña nga xam ñoom ñoo yëngatu rek ci mbirum exploitation yooyu daal ngir sax ñu gën ko itam nag mën a jaarale yoon. Mbokk yi, ñu addu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni ci diwaanu Touba Mbacké la xewee, mu di daal ab sëy bu nga xamante ni sax yóbbante itam nag yoon moom la daal di mujjee. Ñoom nag gannaaw 17 at yoo xamante ni daal xëy nañ ko neen daal saa itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di borom kër gi daal nag daal di fay soxnaam, waaye tamit daal soxna nag daal di koy porte plainte nag di ko itam toppee daal mbirum càcc ci parure en or boo xamante ni toll na ci 1 million 700 francs CFA. Xibaar yi nag li mu xamle sax daal nag moom moo di borom kër gi daal nag alxamis bi dañoo lañ ko war a àtte foofee nag tribunal bu flagrant délit bu Diourbel. Donte sax nag nee na moom daal li ko soxnaam jiiñ def ko, ndax daal est-ce que sax jàpp gi nag mbirum vengeance la, ndax daal soxnaam si di ki turu NF Diop daal nag daf ko yóbbu ca itam nag yoon ngir saa daal li nga xamante ni daf ko daal takkal itam nag ñaareel. Loolee nag moo daal di andi nag la nga xamante ni moom moo di seen problème ñoom ñaar ñëpp. Waaye daal nag moom mi nga xamante ni moo di soxna si daal nag ne daal borom këram moo daal sàcc la nga xamante ni moom moo di bijou en oram daal di koy sàkkal pexe. Jamono bi daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di borom kër gi daal Neneen sax yoon tegegul itam loxoom ci moom, daal di xaar rek mbokk yi àtte bi daal di ñëw ngir sax ñu xam daal mbir mi fan lay daal di mujjee. Mbokk yi, ñu àddu itam daal nag ci ab démantèlement benn réseau criminel boo xamante ni nag ñoom sax chantage ak sax mbokk yi ndax nit ñi nag jël seen koppar, waaye tamit sax mbirum transmission volontaire du VIH sida et mise en danger de la vie d'autrui, loolu moo nekkoon seen liggéey. Ña def liggéey bi nag ñoom ñoo def élément wu commissariat d'arrondissement bu Yëmbal Comico. Gannaaw daal bi nga xamante ni nag jot nañu itam nag ay xibaar bisub 1 fan ci weeru juillet atum 2026 nag li sax daal di nag yóbbu ca parquet daal 6 nit yoo xamante ni daal nag charge yooyee la ngeen di toppee. Ñoom daal neen sax nag doon jaar ci li nga xamante ni moom moo di réseau social bi TikTok itam sax ngi fa amal nag la nga xamante ni moom moo di ay waxtaan ci wàllum téléphone ba sax joxante nag ay rendez-vous ci nag daal mbokk yi di itam nag amal sax la nga xamante ni moom moo di mbirum borom ñaari tur yi ba sax nag ay itam nag cliché photographique di ci itam nag daal di itam nag jàll ay itam sax xaalis yoo xamante ni daal dañ ciy naxee seen ay borom. Tax daal nag mbokk yi mbirum plainte daal di ci am ba saa itam nag enquête di mbokk yi bi mu xusane daal jàpp nañ ci 6 doomu aadama yoo xamante ni daal jamono bi ñoo ngi ci loxo yoon, waaye tamit sax nag am ci ñoom ñoo xamante ni dañ leen toppee mbirum daal transmission volontaire du VIH sida. Mbokk yi, ñu àddu itam daal ci mbirum réforme pôle territorial yi nga xamante ni daal acte 4 de la décentralisation jamono bi daal nag mbokk yi mu ngi koy amal sax ngir nag itam intégrer développement économique territorial mbokk yi ci li nga xamante ni nag moom moo di mbirum agenda national. Ci rencontre bi nga xamante ni nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal foofee ne jam ñaa jokke centre Abdou Diouf nag mbokk yi waxtaan sax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élus locaux yi ci teewaayu sax jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu woowee di Moussa Balla Fofana. Ak daal lu mën ci am nag moom njiitu réew mi daal nag joxe sax ay directives ngir sax nag mbokk yi ñu gën a bàyyi xel itam daal nag la nga xamante ni moom moo war a itam nag dox daal diggante nguur gi ak itam sax nag mbokk yi la nga xamante ni nag moom moo di mbirum gouvernance locale ak tamit sax mbokk yi yéen daal nag ci ay projet yoo xamante ni war naa am. Loolu lépp daal moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi daan na ci ñëwaat bu baax a baax ci yaatal. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci kàddu ya nga xamante ni moom coordonnateur des députés non inscrits di Thierno Alassane Sall nag daan na ci àddu mbokk yi critiqué daal anam bi nga xamante ni daal Ousmane Sonko jamono bi daal mi ngi ko itam nag jiite foofee ne ca pencum ndaw réew ma di assemblée nationale. Moom nag sax ñëwaat bu baax a baax nag ci itam daal travaux parlementaires yi nga xamante ni daal nag jamono bi mi ngi am. Moom daal jàpp ne Ousmane Sonko daal daanaka sax toogaayu dictateur la toogee foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Jàpp ni daal saa itam nag moom li ko tàmbalee anam bi mu duggee assemblée nationale ba tey gi daal nag loolu lépp daal itam nag mbirum sax dictature dëgg nag la nekk di doxal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom daal jàpp ni rek itam nag loolu lépp daal tegi daan itam sax mën na saxal la nga xamante ni moom moo di suñu charte itam nag de la république. Moom jàpp ni sax jamono bi daal nag ci salfaañe gu méttee métti rek la ñu nekk nag di seetaan nag foofee ne ci assemblée nationale. Tax daal nag itam sax moom daal mu xaw a itam ñaawlu sax itam taxawaay bi nga xamante ni jamono bi moom njiitu réew mi daal taxaw na koy nag noppi seetaan bu baax a baax daal la nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ci assemblée nationale. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Naqar ak tiis ak itam jaaxle moo am foofee ne ca diwaanu Luja Joola, di ab dëkk boo xamante ni mi ngi ci diwaanu Oussouye, ñeel faatu benn waay joo xamante ni mi ngi wékki turu Kanka Valentin Diatta. Moom nag li xibaar yi xamleegu moo di dañoo njort ni kii di wékki turu Ibrahima Diatta di ab dëkkandoowam moom moo ko daal di faat. Xibaar yi nag li mu yaatal rek moom moo di mbir mi mi ngi itam am bisub 30 fan ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Waxtu 17 heures ci la waa brigade territoriale bu Oussouye jot ab xibaar ñu ne leen daal ki nga xamante ni mi ngi yokki turu Kanka Valentin Diatta dañ ko daal di fekk mu daal di faatu ci anam bu doy waar. Moom Kanka nag li xibaar yi xamle di ko xamante ni daal ab tisserand la, moom loolu mooy liggéeyam. Waaye daal ak lu mën ci am ñu fekk ko mu daal di faatu ci biir këram ci village bi nga xamante ni fa la juddoo. Mbir mi commencé andi jiixi jaaxa. Ak daal lu mën ci am bu ñu ñëwee fa nga xamante ni fa la faatoo, ci biir couloir bi lañu gis deret bi di ball ci yaram bi fépp. Waaye tamit daal ñu bëri daal jàpp ni kat ki nga xamante ni moo di Kanka dañ ko daal di faat. Takk der yi ñëw amal ab constat, askan wi ñëw fekkee mbir mi, ñii di jooy, ñii di bërëngu, tellement anam bi nga xamante ni noonu la Kanka faatoo doy na waar lool. Waaye nag ku ne xam na ni yenn saay ñoom takk der yi Bu ñu ñëwee ci mel noonu, dañuy ibbi ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg mbir mi anakan moo ko daal di def. Loolee moo tax li xibaar yi xamle moo dañuy toppaat trace yi nga xamante ni daal ay trace deret la. Ci lañu daal di toppee la nga xamante ni nag moom moo di deret boobu ba dugg ci kër goo xamante ni soriwul dara foofee Kanka daal di dëkk. Mu di fa nga xamante ni daal gis nañ fa mu di Ibrahima Jaata, moom sax di ab baykat waaye di ab célibataire boo xamante ni amul doom. Moom tamit dëkk ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Luja Joola, juddoo fa, màggee fa, waaye itam nag yaroo foofee ne. Moom nag bi takk der yi ñëwee ci këram, li ñu xam ne rek moom moo di dañoo gis ni ko daal mu yor genre benn semmiñ boo xamante ni dafa takk deret, wala daal benn jumtukaay boo xamante ni daal dafa takk carrément deret. Li leen jaaxal nag moo di moom deret boobu fan la jóge, ndax ñu ñëw ci Kanka fekk mu faatu takk deret, ñu gis ay toq toq deret génn kër gi, ñu topp gis ni kat Ibrahima fa mu nekk daal dafa am deret, te Ibrahima moom itam gis nañ mu takk deret, yor itam benn ngànnaay bu takk deret nag mbokk yi. Loolee nag moo daal di dem ba commencé yëngal xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Ci saa si sax bi ñu amee ay soupçon ci moom, xibaar yi nee na askan wi ñu bëri sax dañoo meroon bëggoon koo songu, ndax ñoom seen philosophie rek moom moo di ku faat bakkan dañ laa war a faat. Tax nag ñoom sax ñoo bëggoon defal seen bopp la nga xamante ni moom moo di justice. Waaye nag heureusement ci professionnalisme bi nga xamante ni takk der yi am nañ ko mbokk yi, loolu moo tax sax moom Ibrahima mi ñu jàpp ni daal moo faat Kanka mujjee naa rëcc, ndax ñoom takk der yi ñoo ko rawale yóbbu ko daal di koy placer en garde à vue. Ba tey rek mbokk yi nag loolee commencé nag andi jiixi jaaxa, ñoom ñaar lan moo leen war a boole ba Ibrahima daal di faat Kanka, ak tamit nag ñoom ñaar lan moo war a itam nag nekk seen problème. Waaye daal ak lu mënti am, mbirum daal locataire wax nañ ko ci. Waaw, mbirum locataire wax nañ ko ci. Waaye itam nag ci gis-gis xam naa nag dina naqari expliquer, waaye Kanka daal ni ñu fekkee néewam doy na waar lool. Ay dóor yoo xamante ni dóor yu métti métti la mbokk yi sax ba daggate yenn ci partie yoo xamante ni ñoo nekk ci yaramam. Am na sax ñu dem bay naan ki ko def lii wérul, Ibrahima dafa am feebaru xel. Waaye nag loolu exclurul mbokk yi ñoom takk der yi ñu gën a xuus ci li nga xamante ni rek moom moo di enquête yooyee ne. Waaye daal moom Ibrahima jamono bi ma wax ak yéen nag mbokk yi mi ngi ci loxoy yoon. Loxo yoon yooyu nag mu nekk mooy tax mbokk yi ñu gën a enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo ko boole ak ki nga xamante ni moo di Kanka. Waaye aussi ak lu mënti am, ñoom autorités yi bi nga xamante ni ñëw nañu def seen liggéey, def seen constat, donte nag xàmmee Kanka. Ndaxte li xibaar yi xamle moo di les éléments recueillis sur place décrivent une scène d'une extrême violence qualifiée par les habitants de véritable film d'horreur. Maanaam bi nga xamante ni mbir mi am na ba ñu fekk fa ñoom takk der yi, bi ñu ñëwee mbokk yi, yenn ci askan wa ñoom biñ leen laajee mbir mi niñ ko fekkee, ñoom film horreur lañ ko jàppee. Xam nga film horreur mbokk yi, yenn saay ñu ko doon seetaan ñun bëri na, danga daan ñëw gis ay scènes yoo xamante ni mbokk yi scènes yu doy waar la. Par exemple bi ci gën a itam nag neex a giseet moo di nit jël nit daggati ko. Kon ñoom loolu moo tax ñoom biñ leen laajee ñu jàpp ni daal mbir mi mook film d'horreur benn la, ndax tellement anam bi nga xamante ni noonu la ñu faatee Kanka dafa doy waar. Léegi nag xam nga ay version day bëri, ñi ko njëkk a fekk wax nañ anam bi nga ko fekkee ak itam sax lan moo tax ñu découvrir corps bi. Ndax xam nga yenn saay nga ñëw ci kër gis nit tëdd, deret ba di ball, ala kulli ali nag am ku yuuxu, bu kooku yuuxoo keneen yuuxu, bu keneen yuuxoo keneen ñëw di xool, ku gis daw woo keneen ne leen kaa leen xool nangam ak nangam xew na fi. Mais instant boobu nag ñoom seen xel mënu leen woon yóbbu ci présumé meurtrier, maanaam ki nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo ko def. Moo tax instant boobu ñoom dañoo jàpp ni rek peut-être ab samba booy moo ñëw dóor Kanka dara mu daal di faatu dem yoonam, wala sax yenn saay mën na nekk ñu jàpp ni ay bandi ñoo ñëw ci kër gi jël fa dara yóbbu. Mais nag bi ñu woowee enquêteurs yi ba ñu ñëw nag, ñoom ñoo xam seen liggéey, ndax tey jii nit ku ñu faat à tout moment boo ñëwee boo xoolee position bu mu tëddee mën nga xam ba xam kii dafa yemale fi ay fanam, ba xam kii dañ koo faat, wala ba xam kii da doon xeex. Maanaam daal peut-être ñoom seen xam-xam màcc na pour à ce que Ñu mën a identifier dëgg-dëgg lan mooy cause bi. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee fekk Kanka tëdd, ñu gis deret daal, peut-être nag ci seen xam-xam la ñu topp trace deret boobu. Mais amaana nag bu dul woon ak ñoom sax, ñu bëri dañuy jàpp ni rek daa am ku ñëw agressé Kanka, faat ko, dem yoonam. Déedéet, waaye dañoo ñëw nag toppaat ndànk par ndànk piste bi, maanaam tokk tokk deret yi ñëw ndànk par ndànk, ñëw ndànk par ndànk, ba gis nag la nga xamante ni moom moo di kër bi nga xamante ni fa la Ibrahima dugg. Ñu ñëw fekk fa nag jumtukaay bu mu yoroon mu takk deret nag, ki nga xam ne kon kii maanaam waxuñu à 100% moo ko faat. Xam nga ci wàllum droit dañuy naan présumé meurtrier. Ba instant bi nag moom lañuy ànd ak li ñuy naan présomption d'innocence. Kenn mënu ko ne yaa ko def, mais dañuy jàpp ni daal moom njort nañ ni ko kat moom moo ko def. Léegi nag le reste yoon moo koy àggali. Moo tax kon bi ñu ñëwee foofu nag jàpp Ibrahima, rawale ko, ndax nee na leen sànq amoon na sax ñoo xamante ni dañ ko bëggoon songu faat ko, tellement seen xol dafa jeex ci anam bi nga xamante ni moom la ñu fekkee Kanka daal di faatu. Waaye tamit nag am itam ay version ñu jàpp ni daal lii ki def lii Kanka du nit ku normal, ndax naka la nit ku normal mën a itam nag defee lii fii te dawul. Effectivement nga faat nit koo xamante ni yéen a jàkkaarloo kër, nga takk rip ak deret, daw génn dugg sa biir kër, ñu ñëw dugg foofu fekk la nga am deret. Kon kooku dañuy jàpp ni kon maanaam moom ak lu mënti am daal am na tuuti maanaam jafe-jafe ci wàllum xelam. Moo tax kon autorité yi yor enquête bi daal itam nag daal di maanaam situer piste bi ci wàllum daal nit koo xamante ni dafa xaw a tàggoo ak xelam. Waaye nag ba tey taxul ni mbokk yi nag moom Kanka néewam yóbbu nañ ko ca l'hôpital ngir nag amal ab autopsie. Autopsie boobu itam nag mbokk yi li muy wone après moo nag mouvement yi nga xamante ni moom la ki faatu def ci mujjantal dundam, ndax da doon xeex, ndax dañ koo dóor, ndax dañ koo fekk mu toog ñu faat ko. Loolu tamit nag mbokk yi amaana loolu ci ña nga xamante ni nag ñoom la seen xam-xam màcc mën na koo wone. Waaye daal information bi daal moom moo di moom Kanka mi nga xamante ni faatu na daal, dañoo njort ni ko rek ka nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon wala ñu jàkkaarloo, mais am na daal lu leen di liyee ñoom ñaar mu di Ibrahima. Kooku daal lañ jàpp ni ba tey jii mbokk yi moom moo ko faat, ndax buñ jàppee Ibrahima jàppaatuñu kenn. Instant bi nag mbir mi mi ngi ci loxo yoon, ndax moom Ibrahima daal nañ koy placer en garde à vue, di ko déglu, di ko entendre, di xool ñoom ñaar ban rapport lañ amoon, lan lañ sekkoon, lan moo war a pousser tamit Ibrahima à ce que nag mu ñëw dugg ci kër gi dóor Kanka lim koy dóor mu faat ko encore, génnaat dugg biir këram. Loolu lépp mbokk yi nag xam-xamu takk der yi moom moo ciy des. Waaye daal itam nag ñi fekkee ñoom li ñuy qualifié bi rek moo daal film horreur, ndax anam bi nga xamante ni noonu la ñu faatee ki nga xamante ni moom moo di Kanka. Mbokk yi ci fàttali daal mbir mi mi ngi amoon bisu 30 fan ci weeru juin bi ñu weesu foofee ne ca Lujja Joola, di ab dëkk boo xamante ni kat mbokk yi mi ngi foofee ne ca diwaanu Oussouye. Ak daal lu mënti am ñu ngi xaarandi rek li nga xamante ni moom moo di résultat yi ngir nag wone véritable cause faatu kii di Kanka Valentin Diatta. Ñu faat ko daal di koy itam nag daggate. Loolu la xibaar daal di wax mbokk yi. Masaw bu baax a baax ay mbokkam, lépp lu ci besaat incha allahu rabbi daañ ci àndaat ak yéen. Waaye nag mbokk yi duñu fàtte benn yoon nag seen motivation du jour. Nga xam ni am na ñoo xam ni ndeysaan bu dimanche jotee sax te dégguñu motivation dañ may naan lu tax defoo ko. Kon loolu dafay itam nag nekk rek loo xamante ni ñun ñëpp nag dañ ciy jàppalante. Te sax yenn saa yi sax damay bëgg képp koo xam ne sax am nga loo bëgg motiver nit ñi, mën nga ma ko yónnee sax ma jaarale ko mbokk yi, ndax ñun ñëpp dañuy jàng, ñun ñëpp dañoo bëgg di am ay message yoo xamante ni daf ñuy réconforter. Yenn saa yi sax ñu am ay kàddu yoo xamante ni amaana mën na jóge ci waa Ndukumaan, mën na jóge Ndukumaan ci ku mel ni El Hadj Mamadou Basel wala itam nag Moussa Basel wala sax Hadj Mamadou Fall. Ñoom ñëpp ñu jox ñu ay kàddu nañu kat waxal ni waxal askan wi lii nangam ak nangam, loolu mën na leen jëriñ. Kon loolu mooy njëriñu mbokk yi motivation du jour. Tey nag mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir bu tubaab di wax naan savoir prendre des risques. Waaye nag dafa am risque yu ñu war a jël, am itam nag risque yu ñu war a jël mbokk yi. Ndax xam nga tey jii ku mel ni Ama Thiam ak fit gu mu am bu romboon banque ne da ciy dugg, xam nga ni man duma ko jàppale. Ndax xam naa ne buñ ko jàppee moom laataa ñu ko yóbbu ci yoon moom dinañ ko tikki tikkeel ba nga xamante ni après xam naa ne bu génnee moom ay xewar lay laaj. Waaye wala sax nga ni Ami Thiam mi nga xamante ni moom dafa jëloon risque ne daf may jéem a xam nga rek ma nax ne moom maa fi nekk, fekk nekk te yow boobu am na keneen ko fi nekk. Du risque yooyu. Risque yi nag mooy mbokk yi mooy nga ni man damay dugg ci lii pour liggéey ci waaye pour tekki ci.
Pour ma liggéey ki nag, wax gi dina bëri. Xam nga yenn saay mbokk yi, gis nañ fi ñoo xamante ni dañ leen di woowee de zéro à héros, maanaam ñoo xamante ni ñoom bi ñuy commencé liggéey ñëpp dañ leen doon ree, mais amaana sax tey jii ñëpp dañ leen di rang. Kon tey jii pour ñu soppi rek réew mi nu mel, ndax saa su ne nga dajeeg nit mu naan la non, réew mi doxul quoi, réew mi moom xam nga rek dafa jomay wala réew mi dafa Sonko. Déedéet, ajuwul ci loolu. Xam ngeen mbokk yi, mbir mi ci lan la aju? Nga ni kat man dama war a réussir ci nangam, pour ma réussir ci nag day métti. Gis nga am na mbir moo xamante ni ñun ñëpp buñ ko comprendre woon léegi Sénégal jóge fa mu nekk. Nit ki waroo jékki-jékki rek nga ni am naa samay diplôme, par la force ci bureau laay liggéey, wala par la force dama war a liggéey léegi léegi ñu defar ma salaire bu baax léegi léegi ma am oto léegi léegi. Déedéet, du demee noonu. Nit da ngay def pas à pas, teg benn tànk, tegaat benn tànk. Mais mbokk yi, bu doon lool kon Yàlla bu ko neexee léegi léegi bu xale juddoo mën dox, Yàlla bu ko neexoon léegi léegi bu xale juddoo mën a wax, Yàlla bu ko neexoon léegi léegi bu nit itam juddoo léegi léegi ëpp ama caam yaram. Waaye Yàlla dafa am processus bu ñu jaaralee. Bañ na ko sax ba Yàlla jàngal nañ ci Alxuraan: Allahu alladi xalaqakum min dufin summa jaala min baadi dufin quwwa summa jaala min baadi quwwatin dufan. Yàlla moo lay itam nag bind ci début bi nga nekk koo xamante ni dafa itam ñàkk kàttan. Ndax xam nga liir bu juddu tey jii mbokk yi, buñ ko bàyyoon fa mu tëdd du mën dara, mais Yàlla boole ko ak ay waajuram mu koy nàmpal, di ko toppatoo, di ko sang, di ko defal lépp ba kàttan commencé ñëw, xale bi commencé tette muy dox. Kon loolu mooy processus mbokk yi. Kon nag képp koo xamante ni ndaw nga, bul jàpp ni dangaa war a liggéey léegi léegi rek am léegi léegi. Déedéet, yenn saa yi nga liggéey 20 ans dara du baax, nga xëy un bon jour rek lépp baax. Mais nag da ngay muñ, mais nag da ngay nangoo souffrir, mais nag aussi da ngay nangoo ñu maanaam ñu lay exploiter. Waaye tamit nag ci biir exploitation boobu itam nag nga am ci xam-xam. Ci xam-xam boobu itam nag mooy dem ba ëllëg ci biir nag mbokk yi, foo laal nga xam ni kat fii yoon la. Savoir prendre des risques mbokk yi nag, loolu tey dañuy dem un peu techniquement ci entrepreneuriat. Boo xoolee tey jii mbokk yi, dafa am ay ndaw yu ñuy gis tey jii ñuy jóge ci dëkk dëkkaat yu bari yoo xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Ñoom bu ñu ñëwee Dakar, ñii ay gerte kemb la ñuy jaay nekk ci corniche bi, ñii ay écouteurs la ñuy jaay, ñii ay yére la ñuy jaay di ambulant. Bu ñuy ambulant yee takk seen biir daal di louer benn néeg bokk kooko, boo kii joxee 2000, kii joxe 3000, kii joxe 5000, ñu fay néeg bu 20 000 francs wala néeg bu 30 000 francs mbokk yi, exemple pour rek ngeen dégg ma. Ñu takk seen biir ci écouteurs yooyu ñuy jaay, tey mu dox suba du dox. Ñu dem mbokk yi ba commencé am nag maanaam benn genre maanaam benn carré boo xamante ni genre boutique mbagg la, ñu koy dox encore, xool benn pukus loué fa magasin mbokk yi, muy dem ba nekk ñoo xamante ni tey jii mbokk yi ñooy dem Chine mbaa Japon mbaa Turquie mbaa Italie mbaa feneen ak feneen mbokk yi, di andi ay bagage biir Sénégal. Waa léegi mbokk yi, ki jëloon risque ne man kat damay jaay gerte kemb ci corniche bi wala damay jaay ay écouteurs, bu newoon nag lii risque la, naa toog rek, wóor na ma am wóorul ma am, est-ce que tey jii mbokk yi dina xëy ñu naan ko tey moom mooy bokk ci ñuy andi ay oto yu mag fii ci diwaanu Sénégal? Déedéet, mukk ci àdduna. Kon li ñuy jàngal ndaw ñi moo di pas à pas. Nit ki da ngay def benn pas, tegaat encore beneen pas, tegaat encore beneen pas mbokk yi, ba lépp daal di yemb. Te nag dañoo war a jàngal suñu bopp ni kat nit waroo xëy lépp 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 taxaw. Ndax am na benn maanaam wax bi may wax yenn saay te sëñ Babacar Sy donc wax, nee na ndaw wërsëgu sawu gëléem moo ko jig. Gëléem mbokk yi du jékki-jékki rek tuurandoo ndox lépp, day dox tuuti, tuur ndox tuuti, dencaat encore, demaat encore, tuur ndox tuuti mbokk yi, ba lépp daal di génn. Waaye bu defee lépp rek léegi-léegi biir buy metti moo ko ci fekk mu jaare fa faatu mbokk yi. Kon loolu lañu war a comprendre. Ba ci pitax sax bala moo nen day wut benn tàgg ñëw wutal encore beneen tàgg, defar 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 ba lépp mbokk yi daal taxaw. Waaye loolu lépp nag mbokk yi ci risque la. Waaw, ndax amaana fa muy tàgg mën na xëy benn jour mbokk yi wadd. Waaye nañuy nangoo jël risque. Jël risque nag mbokk yi, nga ni kat man lii laa bëgg, dama ciy dem. Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi lu neex mbokk yi. Mbokk yi fii dara yombul, wallaay dara yombul, dara dara neexul. Waaw, te itam nag bul xool kenn ba ñee ko. Waaw, bul xool kenn ba ñee ko. Fii ñëpp sutura Yàlla la ñuy dundee. Waaw, Yàlla nag moom wërsëgam moo koy may ku koy neex. Waaye tamit nag góorgóorlu ci mbokk yi, nangoo jël ay risque. Bu dee ndaw nga, bu dee café Touba nga mën a jaay, jaay ko, ku la reetaan affaire am la. Waaye yow yemal ci jaay café nga nekk ci. Bu dee da ngay yenu yor sa puus-puus defal. Bu dee da ngay jakarta jakartaawal.
Au fur et à mesure ngay dem, mbokk yi, mbir yi di gën di yomb, Yàlla di la dimbali, teg la loxo, nga dem, mbokk yi, ëllëg ci biir di nga wax say doom kat man la ma am dama ko sonn. Waaye xool leen, mbokk yi, tey jii ku liggéey ba sonn réaliser dara ak ku xëy rek triande am, ñoom ñaar duñu bokk, mbokk yi. Kon nañu jël risque, nangoo liggéey, nangoo muñ, xam ni àdduna, mbokk yi, dara xëyul sotti, ndax nag Yàlla moom moo ñu ne laqad xalaqna linsaana fii kabadin. Man Yàlla maa bind doomu aadama nag ci ay itam nag xat-xat, ci ay jafe-jafe. Dina metti de, mbokk yi, dina metti lool. Di nga toog si ruq nga jooy, nga naan man lu tax li ma bëgg duma ko am. Mais boobu Yàlla mu ngi lay dencal loo xamante ni boo muñee tuuti, boo defee effort tuuti, incha Allahu taala, mbokk yi, mu daal di jaaree foofu daal di baax, mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm, ndax xam nga tout le temps dañuy gis ay nit yoo xamante ni ay référence lañu. Mën naa jël exemple sax ci Ami Thiam mii nga xamante ni tey jii, mbokk yi, moom Thiès Habitat di jaay téere yu am solo, comme ni ma ko jàllee fan yëpp, mbokk yi. Moom daf ma wax naa ne ma kuus ma ne ko naa, mu ne man lii dama ciy réussir. Commencé jaar ci ay entreprise, ñu koy won liggéey bi, yenn saa sax maanaam muy doxee tànk dem di liggéey. Mais tey jii alhamdulilah bokk na ci ñi gën a crédible ci wàllum jaay suuf fii ci diwaanu Sénégal. Sant Yàlla. Kon mbokk yi, fu waay nekk rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, fàttali leen bu baax a baax suba di la 4 incha Allahu taala, di bis bi nga xamante ni nag moom la ñu war a inaugurer rond point Thierno Aboudia. Nga xam ni nag mairie bu ouest ci njiital monsieur le maire Mamadou Jiite ñoo am taxawaay fas yéene tuddee nag Thierno Aboudia rond point bii di rond point Mbour 1, fas yéene tuddaat nag, mbokk yi, rond point Thierno Aboudia. Waaye daal itam nag ci ndigalu Thierno Ibrahima Dia di xalifaam ak njabootam yëpp daal ñu ngi ciy invité réew mi yëpp, ndax daal bu ñu xëyee suba gi daañ jàng ay kaamil, ñaanal ko moom, ñaanal ñu jiitu, waaye tamit nag ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Ay témoignage ak itam nag, mbokk yi, nag ay itam daal façon kàddu CD yoo nga xamante ni daal waxtaane dundam. Bu ñu paree itam nag, mbokk yi, itam daal 17 heures nag, mbokk yi, ñëpp àndandoo dem ci cérémonie officielle ba ngir nag jublu ci li nga xamante ni moom moo di inauguration boobu. Kon daal ñu ngi ciy invité ñëpp incha Allahu taala. Xam naa nag tey daal waxtu wi dañoo xaw a xoj, ndax itam nag léegi dafa am waxtu bu ñu tënkal ci wàllum ay mi, moo tax daal yenn saa itam nag ku déggul sa tur rek nga jéggal ñu ko, xam ne daal léegi waxtu yi moo ñuy xot. Waaye daal su ma jëlee nuyoo bi daal teg ko ci loxo Adja Sukay Diouf di yaayu émission bi, mu joxal ma ko maanaam képp kuy jigéen te ñuy bàyyi xel Thierno Ibrahima Dia, su ma ko joxee nuyoo bi mu joxal ma ko bépp kilifa diine ak itam nag suñu bàyyi yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel. Waa diaspora bi nag su ma ko tegee ci loxo ala Cheikh Thiam ala ak ala Ibrahima ngay bëgg fàllu, ñoom Mamadou Basel, ñu joxal ma ko képp rek koo xamante ni yaa ngi ci itam nag biir diaspora bi ñu bàyyi xel. Waaye tamit nag ñoom Moussa Dia, ñoom ñëpp rek macha Allah, ziar leen bu baax a baax, mbokk yi. Kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.